Jékki-jékki coupé appel bi, ni ma: "Yow da ngaa mënul màcc lii wala yow doo dégg? Ngay woo sama mag, yaakaar li ngay def yëgu ma."
Tey nga dee.
Ma ni ko: "Déedéet, woowu ma ko de." Mu xool, mu ne ma: "Appel baa ngi nii." Chauffeur bi daa dégg, daa kii, daa muus. Mu appel baa ngi nii, gis naa la léegi yaa woote fii yow. Doo bàyyi fen, maccal lii ba pare xëcc sama bopp rek, saxal ma affaire bi may besti. Affaire bi gudd gudd goo xam ne sama put bi, te man maa ngi ragal sax parce que man je suis vierge yi may moon, maa ngi tiit, ragal, yaakaar ni kii mbaa dama def dara fii yooyu noonu. Chauffeur bi saxal ma affaire bi may besti, maa ngi tiit a tiit, mu jàpp ma loolu logee ma buy bëgg a dee.
Waa léegi.
May besti yóbbu ma ba fa may jëm, jël sama pochette bi, jël si lim si bëgg, jël sama 35 000, dem yoonam. Mais photo naa plaque bi, loolu loo ko feeñal.
Kon jàpp nañ doomaraam jooju.
Jàpp nañ ko, loolu la expliqué ñi ma photo plaque am bi. Xam nga moom dafa dof déjà.
Attends, non, je veux dire fan la la kii ci biir, attends, parce que non, non, attends.
Alhamdulilah, di dama koy partager pour sensibiliser ñi jël yango.
Waaw.
Parce que benn jour dama jël yango, commandé yango bi, fekk may dem Kër Massar, ñuy dem, yango bi ñëw, ñuy dem ba ci APH bi noonu.
Ciel buri.
Yango bi taxaw rek, taxaw rek, sumi tubéy bi.
Eh.
Sumi tubéy bi ni ma maccal. Ma ni ko lan?
Simi tubéy bi ne la maccal ma.
Sumi tubéy bi ni ma maccal.
Maccal.
Mu ni ma maccal.
Mais te kuy wax ak sa xaj o yow.
Bi xoolal ba pare te affaire bi gudd ba pare, mun ma maccal. Man ko: "Yow ça va, est-ce que?" Man ko: "Damay woo police." Man sama papa, ma commencé te commencé patiner, naan ko sama papa policier la, nangam sangam.
Très bien.
Tiit bu yaa affaire kii bi ni waa ji ni ma maccal ku bari, génne ma paaka ni ma: "Soo maccal fii laa lay rey, kenn du ko yëg."
Eh.
Je te jure, ñu ne ma boo maccoo fii laa lay rey, kenn du ko yëg.
Léegi?
Yóbbu la. Léegi ma ne ko: "Non sëñ bi, mun ma macc." Fekk en même temps maa ngi wax, mais maa ngi enregistré kii bi, maa ngi fexe sama Appel pour nit ñi mën ma dégg.
Conversation bi.
Maa ngi jéem a bës appel noonu pour nit ñi mën ma dégg.
Très bien.
Maa ngi wax sa, maa ngi tiit daal parce que jour boobu yow maa ngi paniqué, maa ngi bisti mu génnee kii woon bi ni ma maccal, xaw ma ko, xaw ma lu mu mel, xaw ma ak feebar yu bëri yi. Man ko: "Yow ça va, yaa ngi xalaat di ngay wax." Mun ma: "Force dangay macc." Man ko: "Non, non, li duma ko macc." Fekk maa ngi woote te ki may woo jël na appel bi, mi ngi dégg loolu. Xam naa kooku tamit tiit na, mi ngi may woo, kooku tamit appel bi coupé, mu may woowaat en même temps. Mun ma: "Boo jëlee téléphone bi dama lay rey." Ma ne ko: "Non, non, kii sama mag la, comme day duteewu ndax yow xam naa ko yàngoo laa jël léegi." Mun ma: "Yow foo nekk nii?" Man ko: "Maa ngi si APH bi." Genre ñu faire semblant comme si que xamul lu mu demee. Man ko: "Maa ngi si APH bi yooyu noonu." Léegi mu ne day jël oto ñëw fekk ñu foofu. Mu ne ko: "C'est pas la peine yooyu noonu." Mu ne ma: "Jox ma borom chauffeur bi, ma tegtal la fi ngay ñëw." Ma jox ko chauffeur bi. Après chauffeur bi ni ko: "Waa soxna si nuyoo," faire semblant ba bëgg a dee rek, jékki-jékki coupé appel bi, ni ma: "Yow da ngaa mënul màcc lii wala yow doo dégg? Ngay woo sama mag, yaakaar li ngay def yëgu ma."
Tey nga dee.
Ma ni ko: "Déedéet, woowu ma ko de." Mu xool, mu ne ma: "Appel baa ngi nii." Chauffeur bi daa dégg, daa kii, daa muus. Mu appel baa ngi nii, gis naa la léegi yaa woote fii yow. Doo bàyyi fen, maccal lii ba pare xëcc sama bopp rek, saxal ma affaire bi may besti. Affaire bi gudd gudd goo xam ne sama put bi, te man maa ngi ragal sax parce que man je suis vierge yi may moon, maa ngi tiit, ragal, yaakaar ni kii mbaa dama def dara fii yooyu noonu. Chauffeur bi saxal ma affaire bi may besti, maa ngi tiit a tiit, mu jàpp ma loolu logee ma buy bëgg a dee.
Waa léegi.
May besti yóbbu ma ba fa may jëm, jël sama pochette bi, jël si lim si bëgg, jël sama 35 000, dem yoonam. Mais photo naa plaque bi, loolu loo ko feeñal.
Kon jàpp nañ doomaraam jooju.
Jàpp nañ ko, loolu la expliqué ñi ma photo plaque am bi. Xam nga moom dafa dof déjà.
Attends, non, je veux dire fan la la kii ci biir, attends, parce que non, non, attends.
Ci oto.
Waaw, moom laa bëgg a xam, macc gi fan la demee noonu.
Si biir oto bi, si biir oto bi dañoo doon dem ci mooy péage bi, booy dem xam na day àll yi day kii noonu, mu dem gaare.
Waaw.
Ne damaa paan, mu ne damaa paan ba si kanam mu dugg rek tëj oto bi ba du ma ko mën a tëjee rek, mu ne ma maccal bi ma photoé plaque bi.
Léegi déedéet, ba mu nee dafa paan, xarit, nañ ko benn benn s'il te plaît, ñu mën a comprendre. Ba mu nee dafa paan, dafa wàcc oto bi.
Oui, dafa wàcc oto.
Mu ñëw yow fi nga ci ginnaaw noonu.
Waa kay, ñu wàcc oto bi, ni ma wàccal ma, ma xool lu ma defar fi mu ma yéegal ne si ginnaaw yooyu noonu, ma wàcc yéeg si ginnaaw, mu dugg sele oto bi. Xam nga nu mu ko tëjee sa ni ñu koy tëjee oto yi ba yow doo ko mën a tëj. Léegi man ma dugg, mu ne ma wàccal. Waaw, da ngay màcc de. Mais bi ma wàccee ba tiit, fekk maa ngi paniqué, maa ngi taxaw, mais maa ngi lox, xamatuma lu may def. Ma photo oto bi, photo bi sax dafa fulu, mais ma police yi dañ
Non, xaaral xarit, macc gi moom dafa jël sa bopp bi, du dafa jël sa bopp bi du ŋaangal la par force, dugal awra bi.
Dugal aw far fa dama ko bëggoon màtt, mais maa ngi xalaat lii su ma ko defee peut-être
mun na la faa def dara.
Waa kay, loolu laa
Ndax kooku àndul ak sagoom di wérul di.
Àndul ak sagoom de, kii moo gën a nekk nit te dégg kii nit dafa muus, nit ko muus la. Ba pare koy loolu nga xam li mu
Mbaa defoo la ba gaañu la sa put bi rek di def foofu di sëgg di.
Gaañ na ma, gaañ na ma, may besti, gaañ na ma, ndax li mu yor mën na ñetti ngëp. Gaañ na ma. Ñi ñu yor nga ni maami dof yooyu la.
Te instant yooyu bu xooñee, góor gu xooñ rek nga bàyyi kaak sa bopp rek mu nekk fa di la bës noonu ba mel ni kuy bëgg a fël ci beneen côté bi.
Di la lambak, di la def ay attouchement lu nekk. Man damaa tiitoon parce que bëgguma woon mu lalam parce que je suis vierge. Loolu laa doon sóoraale. Man li ñu doon wax yëpp dégguma ko ndax loolu laa doon sóoraale. Mais bi ma photoy plaque bi, sama mag bi am moom dafa bëri problème, kenn du laal proche am. Mu ñëw, ñu ki dem police, fexe ba tracé ko, fekk woon mi ngi croisement 22, moom mi ngi croisement 22, ñu dem jàppi ko indi ko. Ñu lañ ko jàppee may westi.
Très bien. Yow moom sa yàgg xooñ boobu di nga dem ca kaso ba, di nga xam fooy laalante. Xanaa waa kaso ba laal la wala nga laal fa góor ñi.
Kenn du ko baal. Suñ am sa ñu am sa mbokk mi ñëw fii, mbokk mi ñëw am na jabar, mbokk ñëw di négocier naan.
Am na jabar, da ngay xool lii rek, am na jabar. Peut-être du yow kese la ko def de.
Oui.
Am na ñoo xam ne peut-être def na leen ko, nangu ñemewuñu woon porter plainte. Xam nga Sénégal du ñëppay porter plainte, am ñoo xam ne ñemewuñu ko.
Mais c'est pas sa première fois parce que mbokk mi ne.
C'est pas la première fois. Il était trop trop à l'aise pour que ça soit sa première fois.
Mais man moom mooy loolu, ça marche pas avec moi.
Très bien.
Partagé bu ñu jël yango yi ëllëgee bu ñuy dem ñu wut seen benn spray bu ñuy def pompe wala dara parce que àdduna bi wóorut.
Kii nee na déjà plaque bi mu ngi woon ci kii bi, ci commande bi nee na.
Dafa dof. Laa dama ko photo man plaque bi déjà si ginnaaw sax laa ko photo parce que man.
Xam nga boo tiitee doo xam nooy réagir boo tiitee.
Waa kay. Mais dama génn automatiquement rek sama ma bës kii bi photo ko.
Bien.
Noonu la feeñee. Loolu laa doon partage pour en cas.
Merci beaucoup ma chérie, parce que am na solo sensibilisation.
Oui.
Sensibilisation bu am solo nga def nii, macha Allah. Merci beaucoup ma chérie si partage.
Ok, d'accord.
Kii ku ko dégg sax xam ne fenul, li muy wax daa liis, amul benn gàkk-gàkk. Allo.
Après ñu bindal ma ko léegi Yàlla def avant may wér nag mu séeg man ma teppeeku parce que man bu ma waxoon bañal dara.
Ci 10 jours fekk deret bi arrêté na.
Sama deret.
Fekk deret, yow de am nga chance, 10 jours deret bi arrêté, sa jëkkër sëy ak yow daa di dugal direct daa di teppi ñaw bi.
Waaw, dama teppi sama ñaw.
Léegi nga demaat hôpital. Sama yaram baa ngi daw sax.
Après envoyé la ko.
Ah.
Ma def ma ne soo bëggee sa preuve yi mun naa la ko envoyé bi yëpp dama ko def. Dama def Waaw.
Preuve lan? Teppi bi.
Mais je trouve très belle, macha Allah. Avant que may commencé loolu laa la njëkk a wax.
Merci.
Sa bët yi, macha Allah.
Merci beaucoup ma chérie, c'est gentil.
Dafa am benn histoire bu mu bëgg dugal, bu mu bëgg expliquer.
Sama bëgg mi ngi fuur waa.
Benn histoire bi mu dund bu ma doon marié, léegi je suis divorcée. Ma bëggoon expliquer daal, peut-être tam nga joxaale ci conseil.
Ok, vas-y.
Wala aussi tamit xale yu jigéen ñi tamit jëlaale ci leçon de morale aussi.
Ok, ça marche.
Man ba ma amee 17 ans, dama teel a am doom na. Bi ma amee 17 ans laa am doom. Après fil du temps ma takk sama dégg di liggéey. Di liggéey parce que avant sax may liggéey, sama yaay dafa ma ko naa continuer sama jàng. Ma ne ko non non, comme que instant am naa doom te xale dafa soxla charge. Bàyyi ma liggéey. Bàyyi ma liggéey comme ça ma mun a toppatoo xale bi.
Ok.
Wax na ba sonn, ma ne ko non non, parce que bëgguma la sonal na sama papa mu décédé yàggul noonu. Ma ne ko non non, bàyyi rek ma liggéey comme ça mu mun a toppatoo xale bi, bañ la sonn si dara. Ñuy def di def des années des années may liggéey, tentation bu ne gis naa ko nag. Mais ma focus rek. Continuer liggéey sama liggéey ba 2022. Yàlla def ma loolu liggéey si VDN bi, am benn waaye bi mu fa dajanteel. Bu ma gis premier jour rek ni daf may takk. Ma ne ko takk yow noonu mu ne xam tey bëgg ma takk mu ma noonu, dama gis ne li ma accueillir ak ni ngay waxee, jigéen bu baax mooy waxee ni ngay waxee. Ma ne ko ah bon, mu waaw. Ma ne ko franchement parler, yow xamoo dëmm laa, xamoo noo xool la nga bëgg ma takk, loolu nan la mu demee? Mun ma daal man daal doy nga ma.
Léegi tout le temps muy ñëw suñu restaurant, di fa ñëw di ma di wax ak man. Saa yu waxee daal, ma ne kii sama xel kii doyuma, parce que kii à chaque fois il vient, day kii daal day vanté wu ni lii la di wane wu xaalisam, tout ça. Sama xel daal tey si moom. Mais ba mu demee def daal ba ñëw suñu kër, waxante sama parents yi, sama parents yi d'accord. D'accord pour mu takk ma. Man j'étais pas d'accord. Parce que waa ji doyuma woon daal. Léegi sama ñoom yaay mere ma si, parce que nee nañ man bëgguma baax. Parce que na la kilifa di ñëw di ma takk, ma bañ. Affaire bi nag mu nekk guerre daal entre sama famille, parce que je voulais pas.
Ok.
Benn instant daal ma toog toog, ma ne ah garaaw, peut-être xëy na yaay dana gis doom du gis. Xaar peut-être mu dugg si sëy bi, xëy na tamit moom gis na lu ma gisul ci waa ji. Léegi nag ma wàcc, ma dem waxtaan ak sama yaay, ma ne ko ah waa ji de bëgguma ko, mais danaa sëy moom ngir yow.
Ok.
Yàlla def ma dugg si sëy bi, suñu première nuit de noces.
Waa ji nga taseloon ci VDN? Xaw ma maanaam VDN sax
bi nga VDN bi si restaurant.
Waaw.
Bi ma dajale si restaurant bi.
Waaw.
Léegi mu takk ma, franchement parler, teral na ma nag.
Waaw.
Bu dee dëgg na Yàlla moom teral na ma.
Mais ba ngay dugg ci moom bëggoo ko woon?
Non, non, je l'aimais pas, bëgguma ko woon.
D'accord, vas-y.
Léegi nag mu teral ma nag, franchement teral na ma.
Ok.
Parce que au delà maa ngi expliqué, dama amoon doom avant may dugg si mariage bi.
D'accord.
Mu jël sama doom def ko ni doomam.
D'accord.
Ce qu'il m'a montré depuis bi muy sëy ak moom.
Ok.
Léegi ñuy dem sama première nuit de noces, ma laaj ko nag que j'étais si ndax satisfaire naa la daal. Waa ji daw sama kaw, lu tax may wax loolu? Man ko ah maa ngi jéggalu, dama doon laaj rek. Moom ma bul ma ko laajati, man ko dootul amati. Yaa ngi comprendre? Yaay def une semaine, ma war a jël njël. Léegi seen sama famille jëkkër ni ma suppu kànja laay togg. Ma leen pas souci, ma togg suppu kànja, parce que man d'habitude dama bëgg suppu kànja lu bëri tiir.
Dégg loolu.
Xëy na nag ñoom bëgguñu ko.
Ma xel sax
Xëy na ñoom bëgguñu ko. Xëy na ñoom bëgguñu ko.
Waaw.
Mais man comme que c'était ma première fois may togg foofu noonu, bu dee exemple.
Waaw, xamoo seen bëgg-bëgg.
Waaw, dañ ma waroon wax ni ma ñoom bëgguñu tiir.
Tout à fait.
Bu bëre, léegi ma def tiir bu bëre, yaa ngi comprendre? Léegi sama jëkkër magam bi ñëw fekk ma si waañ bi, mu gis ni dama def tiir bu bëre, mu jël tiir bi tonn ko yóbbu ko sama goro. Léegi bu ma ñëwee sama goro di ko jox añam, mun ma yow da nga mën a yàq, yow tiir bi yëpp nga def ko supp kànja bi. Man ko man maa ngi jégalu, dana xamoo ne bëgg leen suppu kànja. Léegi bu ma gisee loolu, ma ne sama xel man ban famille laa dugg, parce que man pour man ce qui est normal, dañ ma war a wax ni ma ah su prochaine fois sooy def suppu kànja defal mu buy def lu diwtiir bu bëre.
C'est ça.
Ma noonu
ñu ganale la sax, yaa ngi doogay egsi, moom teel naa critiquer di. Xanaa nga bàyyi sax ba ma dallu beneen yoon bu may togg ngeen ñëw wax ma, waaye ñëwal.
Mi ngi noonu, yaa ngi comprendre? Mu defee noonu, man sama xel sama commencé nag tiit nag, man ah Yàlla baax na. Léegi beneen yoon ma togg añ ba pare, avant may togg reer, sama borom kër ni ma nañu ànd salle. Parce que ñoom, parce que ma sëyu ma woon sama kër goro. Par week-end rek laa fa doon dem. Li mu la expliqué, c'était durant le week-end. Yaa ngi comprendre? Parce que ñoom dañoo am jàng bee xamante moo leen di toggal, di defar kër gi.
Waa wuy ma Collé.
Sama jëkkëru mag.
Détails yi tëbal détails yi, léegi ñëwal ci cas bi. Collé daal bëgg nañaa expliquer lu xew ca kër ga yëpp, détails yi may nañ la ko, ñëwal ci cas bi xarit.
Waaw, d'accord. Léegi man bu ñu séyee nag 2 mois, sama ex jëkkër bi ni ma damaa yaatu. Man ma tiit, man nag man yaatu, ma foogoon ay waxu kasaw kasaw la en fait.
Waaw.
Da nga yaatu. Man yaatu ma, mu ma da nga yaatu. Yaa ngi comme man nga ah man de je ne trouve pas.
Waaw.
Léegi ma foog na ay waxu saw la noonu rek. Léegi mu woo sama premier njëkk sama kanam, ni ko sama, mu ni sama premier njëkk bi Khadija dafa yaatu.
Yaa ngi wax sa tur.
Muy wax sama.
Kii mooy doomaraam, mu woo sa premier njëkke.
Wallahi azim, mu woo sama
premier njëkke bi lanam la? Magam la?
Du daram, du daram.
Kii mooy doomaraam.
Rek. Mu nekk dama yaatu. Léegi bu ma waxee loolu sama kooku, ma ne man affaire bi sonn na ma nag, ma woo sama grande sœur ni ka yow est-ce que xamoo ñu yëngatu ci loolu daal, parce que sama jëkkër mu ma sonal ci affaire yi, te man damaa commencé sonn ci wax ji. Léegi sama jëkkër, sama mag ni ma ah man de xaw ma ko way kii, mais am na ki ma xam, kooku day yëngu ci yooyu. Léegi ma woo kooku noonu, ma laaj ko, mu ma loolu 15 000 lay jar. Ma laaj ko sama borom ko, sama ko borom ko yónnee ma 15 000, ma jënd affaire bi. Maay besti ba ma ko utiliser, sama taat nar a yàqu. Maay besti dafa mel ni sama taat dañ ko sotti ndox bu tàng, wallahi azim.
Kan moo la jëndal loolu, sa premier njëkk
ndox bu tàng.
Non, non, man maa ko jënd parce que dama sonnoon, dama bëggoon wax jooju arrêté.
Ndeysaan.
Tout le temps mu naa ma da nga yaatu, da nga yaatu, da nga yaatu. Ma bëggoon daal wax boobu daal dañ daal.
Ok.
Ma utiliser loolu, nekk te loolu noonu xaw ma lan la. Comme genre xorom la daal, selu xaw ma lan la. Ma utiliser ko daal, sama taat naroon yàqu. Ma wan ko ko, mu tourné wan ma ginnaaw. Ma foto ko sama mag envoyé ko, sama mag bi tiit ni ma lii doo ko caaxaane, sinon sa taat day yàqu. Sama grande sœur moo ma jël yóbbu ma hôpital. Ba ma ñëwee wan ko ordonnance bi, lijjantuwuma. Ma faju ba wér, ba ma laajee ma wér nga, man ko waa wér naa, mu sëy ak man. Ma bàyyi mu jàll. Ñuy dund loolu. Ñuy dund loolu yaa.
Léegi ba mu sëyeeg yow, changement am na ou pas?
Changement amul parce que même bu ma demee hôpital, sama grand sœur ba ma yóbbu hôpital bi, gynéco bi nee na yow yaatu woo na, sama ñaari baaraam yi mënu dugg sa taat, kon yow noo munee yaatu? Mu may sa jëkkër ji da la bëgg a sonal kese.
Xanaa sa borom kër awra bu ndaw la yor?
Bu tuuti.
Ah, ça s'explique, ñëwal.
Léegi ñuy dem di dem di dem noonu, ma ëmb nag, Yàlla def ma ëmb. Parce que durant nekk man sax li ma dund loolu yëpp fekk na man ëmb naa, mais xaw ma ko woon parce que man dama ko jógaale. Léegi ñuy dem, sama jëkkër bu ma ëmbee daal mu changé, nekk beneen nit, du guddee wàcc, faaleetuma, à part sexe lijjantiwuma. Am na un jour mu dem génn ba ay 22 heures, sama biir bi sonal ma, ma woo ko, jëluma. Ma envoyé ko message ni ko sama biir day métti, faale ma. Mu ñëw, ma ne ko yow xanaa gisoo sama message? Bu ma gis naa ko, waaye du ma sage femme.
Ok.
Ma affaire bi métti ma nag, ma jooy ba sonn, ma noppi, ma ne garaaw. Beneen jour tamit ma bett ma, ñu toog si salle bi noonu, ma koy attaaya comme d'habitude yooyu noonu, waxtaan ak moom. Benn instant sama bopp bi sonal ma, ma dem tëddi. Bu ma demee tëdd, moom mu ngi si salle bi ba tey.
Kii kay doomu raama ko
Man sama bopp mi ngi métti, sama bopp mi ngi métti, maa ngi ëmb, sama bopp mi ngi métti, ma tëdd si néeg bi, moom ñëwul sax wettali ma. Léegi ma ñëw dugg si salle bi, da fekk muy def appel vidéo ak beneen jigéen. Léegi après man nag sama xol commencé métti, man ko yow, man je ne comprends pas ni ngay comporté woo, parce que yow man ak yow génn ñu.
TikTok dem leen 1 million, ñu tëjji commentaire yi. Seen 1 million yéex na de, xoolal ñaata nit ngeen fi. Ñëwal ma chérie, baal ma.
Non, c'est pas grave. Ma ne ko comme que man ak yow génn ñu, pour man si mariage bi la ñu war a jéem a xamante ku nekk moom mooy kan, ñu bëgg gën a xamante si kii. Mun ma j'ai pas besoin de te connaître, c'est à toi de me montrer qui tu es. Ma ne ko ah noonu la, mun ma man ko waa baax na. Ma ne ko munoo bàyyi appel yi ngay woote yii nii, genre yooyu noonu fii, parce que li ngay may def, ni ngay def nii c'est du manque de respect. Mu ne ma sama kër la, je fais ce que je veux. Su ma commencé soof sax, ki may waxante dama koy indi si kër gi. Man ko waa baax na.
Ok.
Ma dund ak moom loolu, ma dund ak moom loolu, ñuy dem di dem di dem ba Yàlla def ma am doom, parce que avant sax may am doom, dem na bay mais sama premier njëkk, maa doon expliqué sama premier njëkk bi dafa doon doxaan doomam, parce que sama premier njëkk bi doomam ñëw na sama mariage, de temps à autre par week-end damay dem këram.
Ok.
Léegi man le fait que mu doxaan kooku ba di ko defal loolu, affaire bi métti na ma trop, parce que demoon naa ba instant sax yàq li ëmb bi ma yore. Mais comme que man sama sax dañ maa yar si diine islam, munuma def loolu, ma gérer. Yàlla def aussi ma am doom, ba ma amee doom même pas ñu yokk ma nag, ñu ma yokkee fi may amee doom, parce que médecin permettre woon sama génn, dama sonnoon. Léegi moom mu génnee ma hôpital bi, parce que lan moom bu may takk amul droit takk ma, parce que moom monogame la. Man bu ma ëmbee ba si biir laa xam ne ni il était monogame, parce que ba ma ko doon topp tout le temps ne ko yow est-ce que lu tax duñuy dem defi certificat? Mu ma non non, jotagul, jotagul, jotagul. Ma soupçonné ni kii est-ce que nekkul monogame, di ma ko nëbb. Léegi nag par la suite ba ma ko xamee nag, ma xam ne dafa monogame, boobu fekk ne man dugg naa ci ëmb naa, mënutuma reculer ndax sama famille demeewuñu noonu, donc mënutuma génn sëy bi. Yàlla de ba noonu ba mu amee doom na waruma woon génn hôpital, pata pata ma génne ma, parce que ñoo commencé comprendre ni que moom
Sa réseau bi Collé, sa réseau baa ngi guitare basse.
Indi wàññil.
Mais léegi finalité bi ma chérie, parce que yàgg nañ ci appel.
Waaw, maa ngi jégalu de.
Non, am problème.
Maa ngi jégalu de.
Amul problème.
Léegi noonu mu génnee ma, fekk man sax waruma woon génn, ma ñibbi. Ba mu ñibbee sama biir bu sonal ma, ma nekk di wuy ñaar, sama doom sax mun ma ko téye. Ma ne ko man li may yëg nii normalul, ndax man mus naa am doom, lii c'est pas normal. Est-ce que doomu yóbbu waa hôpital ñu xool qu'est-ce qui se passe, parce que lii normal. Ma demal hôpital, ñun ma yow ñii lu tax bindaluñ la garab? Parce que bindaluñ la dara.
Parce que soo amee doom, am na yenn garab yi ngay bind antidouleur yi, parce que dañ ma yokkoon. Am na antidouleur yi nga war a utiliser, tout ça. Après ñu bindal ma ko. Léegi Yàlla def, avant may wér nag, mu séeg man, ma teppeeku. Parce que man mun ma xoon bañal dara. Parce que man peut-être li ma musu dëgg la, ba may sëy 26 ans la am. Âgé naa d'une part, mais xaw ma woon ni que sa jëkkër soo amee doom da lay may temps daa nga reposé wu. Man loolu xaw ma ko woon. Léegi ba ma amee, avant may wér daal, mu seeg man, ma teppeeku. Ma dem hôpital, ñu ne ma il faut que mu wér. Su ma wéree, ñu doog ma def ma réparation périnée genre.
Yow da ngaa accouché ba pare nga ñibbisi. Ba nga ñibbisee, ñaata temps nga def nga jox sa bopp sa jëkkër?
Motugul 10 jours.
Fekk deret bi arrêté gul?
Non, si ma teel a arrêté deret, parce que dañ ma kii taaj, dañu xoos deret bi. Te man sama deret teel na arrêté.
Ci 10 jours fekk deret bi arrêté na.
Sama deret.
Sa deret, yow de am nga chance. 10 jours deret bi arrêté, sa jëkkër sëy ak yow, daa di dugal deret, daa di teppi ñaw bi.
Waaw, dama teppi sama ñaw.
Léegi nga demaat hôpital.
Loolu yëpp soo bëggee Après envoyé la ko.
Sama yaram baa ngi daw sax. Ah.
Ma def, ma ne soo bëggee sa preuve yi, mun naa la ko envoyé. Bi yëpp dama ko def. Dama def
Preuve lan? Teppi bi?
Non, pour wane opération bi ma def, réparation périnée bi, yooyu yëpp.
Ah non, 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 gëm naa la, Collé.
Si benn vidéo bi nga xamante mi ngi noonu, am na benn vidéo tamit, dinaa la ko envoyé après, vidéo bi nga xamante daf ma doon saaga avant ñuy divorce.
Ok, léegi yéen lan moo waral seen divorce?
Moom dama jàpp ni moom daf may xemme noonu. Yaa ngi comprendre? Parce que moom lu dul kaw lal dara intéressé wu ko woon si man. Yoonu nekku ci man, li ma bëgg, li ma bañ, du ma neex, yoonam nekku ci. Ce qui l'intéressé daal mooy kaw lal. Mu ma muñ loolu moom xamoon naa ci mariage, mun ma woon muñ. Mun toog 2 jours laa la wax nii sëyul man, loolu moom mun ma woon muñ. Même durant sax ba ma amee doom, avant une semaine la bëggoon sëy man, ma bañ. Man koy est-ce que wér nga? Léegi bu ma teppee noonu, ma war a def réparation périnée, si liñ divorcé man ak moom. Dañoo xëyee rek benn 24, mun ma mariage vacances da siy baax. Est-ce que doo dem kër sa yaay bi, kër sa yaay kii gi feet yi, man ma dem sama kër yaay.
Waaw.
Man ko yow li nga bëgg a waxoo ko. Man ko mariage ana vacances. Man ko yow li nga bëgg a waxoo ko rek, mu daggal ma saaga ndey. Ma ne ko bu ma saaga wax na sa ndey gënu sama ndey rek may saaga.
Merci.
Ma may naa la sa baat, ma ne sama, ma ne alhamdulilah.
Mu jeexee si nii.
Sama doom yi am ay 3 mois, mu jeexee si nii. Avant nag sama idée di jeex, ñëwaat na, mais fekk na man li ma dund mënutuma seetaat ak moom, franchement. Mënutuma seetaat ak moom. Parce que moom au lu dul sexe si kaw lal.
Laalante, ma chérie, baal tubaab bi.
Si kaw lal bi. Waaw, maa ngi jégal, maa ngi jégal. Lu dul laalante na si kaw lal, lijjantiwul leneen, te musuma satisfaire si kaw lal bi. Day sëy man ba pare ni ma xoolal noo bëggee.
Sama chérie, gis nga góor ñi yii la ñuy def, yàq na taatu xale bu jigéen bi. Mbaa sa taat yi ça va léegi?
Léegi ça va, parce que def naa opération bi. Waaw, ça c'est bien pas comme ma instant yi de comme si dama delluwaat ni xale, comme musuma sëy. Waaw, comme musuma sëy, musuma am doom daal.
Tant mieux, mon bébé.
Mais daal
Tant mieux, tant mieux, mon bébé. Au moins, au moins, au moins, ma chérie, mon bébé, au moins yow génn nga ci ak bon, génn nga ci alhamdulilah, am nga ci benn doom. Mbaa mu ngi toppatoo gone gi rek?
Toppatoo lay def ak man saa su nekk. Defante lay def saa su nekk. Bëgg naa ko topp yoon, mais moom c'est un homme très mystique. Ba ni may waxante yow sax bàyyi ma noonu. Ba ni may waxante yow bàyyi ma noonu.
Collé, en tout cas courage lañ lay wax, courage. Appel yi dafa bëri. Courage, ma chérie. Yal na la Yàlla may keneen ku gën ci nga duggoon nii, dégg nga?
Amin, amin.
Voilà, ma chérie.
Dama la bëggoon a expliquer benn histoire.
Waaw, vas-y.
Man dama xamante ak benn xale bu góor. Yàggul nag, xale bu góor bu rafet, dafa rafet a rafet ba mënuma la wax sax rafetaayam nan la demee, dafa rafet rafet daal.
Ok.
Nan nu ko neex, toll nu ko neex. Léegi nag moom daf ma waxoon que sama xarit la, après ñu gisee, ñu dem plage, Nekk ci ndox bi ba ay côté ay 22 heures, ay 23 heures. Mais waa ji, li ma xaw a jaaxal si moom, dafay comme ça daal di wax ak ay góor yu bari ba pare, ay góor jigéen yoo xamante ne Sénégal xam nañ leen, da leen di tudd, ak benn nit boo xamante ni ne si série bu mag la nekk fii nii, wax na ma ka da ko doon doxaan.
Ah, binduma kan la xarit, luy loolu? Bu wax turam de.
Xoolal, duma wax turam de, mais wuy ma, xaaral ma def haut-parleur pour mën a bind tur bi.
Ii, ragaluma loolu. Yow, luy loolu xarit? Defal haut-parleur.
Waa, xaaral.
Ma ne ko ragaluñu loolu. Nee na TikTok nag, waa TikTok, xaar leen.
Gis nga ko?
Attends, xaaral ma dugg ci compte bi.
D'accord.
Waa.
Kooku la nag, mais waa ji sama xel dafa tey ci moom. Man xam naa que parce que moom dafa mel nu ko neex nit ki, maanaam dafa dem a dem ba mënatul ak jigéen, mënatul ko dara. Parce que topp ay jigéen, parce que nit yi dañ koy topp. Man dama ko xool rek, ma xam ne mënatul kenn dara. Mais man ak moom bi ñu dara dara mënalatuma ko, parce que dafa dox ba ràpp daal, mais dafa rafet toll nu ko neex. Kooku noonu dem na seeti ko, mais ba tey expliqué ko ma lu jaar yoon. Te man sama xel mooy loolu, man xam naa que am na lu xew, xam naa que kii day jëflanteeg ay góor, parce que kooku da ko invité ba pare, nee na mu koy fixé, di ko xool, di ko kii yenn yi daal. Après man si laa xam ne lii nii am na lu xew. Ba pare mu woon ma téléphone am, ñoo xam ne ay góor jigéen yoo xamante ni ne Sénégal xam nañ leen. Après muy bindanteeg ñoom ay message. Ah, léegi ñu jógee foofu, te waa ji boo gisee dafa rafet, waaye gis nga bi ma saxee affaire awraam bi, masi la ma doon saf, dafa salte masi. Xam nga guubu masi bi ma ko saxee, loolu la ma doon saf.
Magie.
Magie, yaa ngi gis.
Xam naa kii bi la, mën ni yu bi la, ma chérie.
Ah.
Ba góor boo koy maccal yenn saay xo day mel ni mën ni yu bi, début bi day mel ni lu saf xorom, day mel ni awra bi dafa tooy ba pare am benn liquide préséminal lañ koy wax, dafa saf xorom tuuti.
Dëgg la, waaye am na guuma te comme ça am na xorom xorom, mais am na guu bi de, xaw ma waa baax na gannaaw. En tout cas loolu daal laa gën a tiitee.
Waaw.
Loolu laa gën a tiitee daal, affaire góor yi muy waxal daal. Wax dëgg fa Yàlla, sama xel dellu ci moom.
Waaw.
Wax dëgg, mais nag dinaa def nank jéem koo xool, surveiller ko ba xam fan la ñuy mujjee, parce que man lépp lu ma bëgg a xam si nit dinaa ko xam, Yàlla may na ma loolu. En tout cas dama la doon woo di la ko dur rek, mais.
Waaw, mais ma chérie, defal attention nag, parce que bu moytul say góor jigéen nag. Merci Soda.
Allo.
Ah xarit, tuuti ma bloqué la de, oui.
Allo, may des.
Oui.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Ça va bien. Man de dama am problème ci suba ba tey, woo naa la bu sonn mais jotuma la.
Ah, si suba ne kiiwu ma téléphone bi, dama koy fay, xarit.
Waaw, loolu la, dama am problème ak sama borom kër.
Waa, dafa.
Waaw, démb nag man dama yor ñaari xale.
Waaw.
Yor naa ñaari xale bi ma sëyee léegi war na mat 5 ans. Léegi tout le temps rek ay dispute ndaw day am. Léegi boo ko bëggee suturaal sama bopp rek, man des fois décision yi bu ñëwee sax damay méfier wu pour coow bañ a am. Ma bëgg sama jàmm yaram. Waaw, tout le temps rek maa ngi demee sutura googu, di sóor samay waajur, di sóor entourage bi.
Ndeysaan.
Waaw, waaye dama dem ba dama sës. Dama sës, dama dem sama waañ ba jël ay paaka, jël ay tournevis yëpp, ñëw tegal ko sama jëkkër ci kanamam, ba ne ko man rey ma moo ma gënal léegi ma continuer di ko dund.
Waaw.
Bu ma ko ñaanee man, mu ne ma demal seen kër, boo ñëwee foofu, boo ma ñëwee foofu man dinaa la may sa baat. Su ma nekkoon damay dem suñu kër, du ma jox paas. Des fois bu ma daan def fay fay yu ndaw yi, man may lijjanti sama bopp paas, yóbbu samay bagage. Bu ñu arrangé ma delluwaat. Mais lii nii dafa sas, maa ngi fanaan si sama néeg, mais amatuma sentiment.
Amatuma benn sentiment pour nekk ci sama néeg. Damay yàkkamti guddi gi jeex ba ma jóg nekk ci sama activité doom. Dama nekkuma nit ku normal 100 % parce que dama am ay àndandoo te su ma meree lu nekk lañ may def lu nekk lañ may def loo. Waxtaan naa samay waajur. Début bi bu daan am, bu ma waxee ak samay waajur, ñoom dañ may wax toogal mu jël, mais cette fois-ci ñoom on est d'accord, mais jéemuñu woo sama borom kër ci dara pour explication. Li ma leen wax dong rek man moom moo leen doy. Dama daan liggéey, liggéeyatuma, dama pause bu yàgg. Léegi da nii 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 awma lu ma ñibbee, lu ma ñibbee rek amuma ko. Dama dinaa la wax région bi fii soriwul, Thiès laa war a ñibbi. Man ku ma dimbali rek.
Rosita, merci, nuyu naa la, ma chérie.
même bu dul xaalis. Man soxlawuma sax xaalis, mais ku ma dimbali ci oto rek bu ma yebal sama bagage, yebal ma sama njaboot, ma ñibbi toog sama famille. Moo ma gënal lii nii may dund. Dafa metti.
Léegi yow, lu la métti exactement, ma chérie? Parce que waxoo cause bi de.
Cause bi mooy chaque fois dispute dafay am, dispute day am, lu nekk lay dund.
Lu waral dispute yi, lu koy andi?
Sama jëkkër su amee soxla si man lay tëdd ak man, su paree pare na si, xamatuma. Njabootam moo ko ñor, lekk du manqué, naan du manqué. Bu ma soxlawee rek la may jege, bu ma soxlaa rek la may jege.
Xanaa mariage arrangé la?
Du mariage arrangé, moo xooloon ba doy ko rek bu dugg si man.
Waaw.
Bu dugg si man.
Ñaata temps nga ne nga def nii de mariage?
Def naa 5 ans de mariage.
5 ans de mariage, ma chérie.
Depuis 2020 laa sëy, depuis 2020.
Sa jëkkër nii la mës a comporté woo ak yow?
Nii lay comporté wu. Nii cause yu bëri téléphone moo ñuy jaxase, lu ci ëpp moo ñuy jaxase. Man dem naa mënatuma ko muñ. Te du ma nekk fii di gaañu. Ma ne ma ñibbi ci sama njaboot mu ma gënal lii nii. Man permettre naa ko, nee naa ko demal fu la neex, defal lu la neex.
Sa famille, pardon, sa famille mun nañ la accueillir?
Man sama famille, sama papa mën na ma accueillir, sama yaay mën na ma accueillir, mais man dama doon liggéey fii di leen yónnee. Man lu dee suñu kër man maa ko rey te liggéeyatuma.
Waaye
Ñoom mën nañ ma accueillir, mais seen
kon kay sa waa famille mënuñu la yor, ma chérie.
Man su ma demee foofu noonu, man dinaa takk sama digg, man ma liggéey. Su ma demee ba toog bay stable, man dinaa toog, man ma takk sama digg ma liggéey.
Mais yow li nga bëgg a def du solution, parce que mayuñu la sa baat, nga bëgg a jël nii say bagage rek dem sa yoon, ma chérie, yóbbaale sa baat, luy loolu?
Su ma demee.
Dindil haut-parleur bi, ma chérie, dindil haut-parleur bi wala live bi nga jàpp à côté.
Doppuma haut-parleur, dama fatt sama bakkan.
Kon bruit boobu ci suuf lan la?
Si douche bi laa nekk.
Ok.
Dama bëgg su ma demee, bu ma toogee man ba liggéey, def ci sama bopp, def ci sama njaboot. Samay parents bu ñu jotoon seen loxo seen ginnaaw, ñoom dinañ ma jox passeport, man ba ñibbisi.
Waa léegi yow, pour segam paas moo la të, ma chérie, paas të la nga war a egg foofu. Ñaata doom nga am nga ne?
Am naa ñaari doom.
Ñaari doom, paas të la nga war a jóge dëkk ak dëkk dem foofu noonu. Kañ ngay commencé waat am liggéey? En attendant, say doom lan la ñuy dundee?
Man am naa lii bu ma nekk foofu noonu ma jóge woon bi may jóge foofu di sëy si fi.
D'accord.
Am naa fa lii boo xamante ne su ma demee liggéey du ma ko fa ñàkk.
Ok ma chérie, mais yow baat bi noo koy def?
Man baat bi nekkul problème parce que dafa louche, ndax daf ko yàgg a topp ne ko nañ am papier de mariage, moom bu musul bëgg lool. Léegi man dama def ma photocopie carte d'identité, photocopie ay papier comme acte de naissance am yëpp su ma ñëwee.
Tapote leen TikTok, tapotew leen de.
Fexe ma lijjanti certificat boobu noonu pour bi wane que ne madame moom marié di. Bu boobaa ma doog a sukkandiku si divorce, wala su ma toogee 3 mois bu sama idda matee dégguma ko, man fekk na divorce na. Dama sonn maa.
Léegi yow xanaa moom du la jox dépense par jour?
Moom daf may jox.
Bu la joxee dépense, kii ko jëlal dépense bi dem sa yoon, wala loolu du ko mat?
Man du ko, su xëyee dafay jënd ndékki, jënd añ, ñu añ.
Muy gont, mu yëkkati 3000 mu jox ma, dama ngeen jënd reer, te dama koy envoyé sa wéy.
Moom waaw, kon bu tegee xaalisam nga sàcc ko dem sa yoon, ma chérie.
Moom du denc dara si pochetam, lépp si wéy moom la koy def, te dafa côté ay téléphone.
Ah, ma chérie nag, kon de man xaw ma lu ma lay wax, wax dëgg Yàlla. Ñun ketatuñu, ñun fii moom ketatuñu, franchement parlant.
Man même bu nekkul xaalis, ma am oto bu ma yóbbu rek.
Ah, oto bu lay yóbbu peut-être, ma ne ko oto bi lay yóbbu peut-être. Paas foofu ba fële ñaata la xanaa?
Bu ma loué oto, bu ma si defee sama bagage yi, mën naa fay 25 000 wala 30 000.
25 000 wala 30 000.
30 000, waaw, parce que Thiès laa jëm.
30 000.
Thiès laa jëm.
30 000 moom bëriwul moom.
Non, soo bëggee ma vidéo wala sama kër, vidéo wala samay doom nga xool.
Non, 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 ma chérie, loolu kay jaru ko, je te crois.
Nga xool.
30 000 yi, ah.